Taxaw leen, lan moo tax Yàlla dañuy wax ñu xool ci giléem ak ni mu ko bindee? Teewlu lii, après ñëwaat ci.
أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت.
Xanaa dañoo xoolul ci giléem nin ko bindee.
Mais sama gars yi, jour à jour 30, bon ramadan à tous les musulmans. Ayca kon 30 jours 30 vidéos, incha Allah. Jour numéro 1, les chameaux, maanaam giléem. Giléem dafa nekk benn animal, maanaam bëyma bu jaaxal doomu aadama yi. Premièrement, giléem mën a toog ba 2 ba 3 semaines sans naan ndox, alors que ci désert bi lay dund. Waaye nag bu doxee ba dese ndox ak quelques minutes, mën naa naan 100 litres d'eau, mën na koo naan moom giléem. Maanaam ñun nit ñi, ndox mi nekk suñu yaram, buñ pertee 12 % mën nañoo dee. Waaye bu dee giléem mën na perte 30 %, dafay dund ba tey. Giléem mooy mala bi nga xam te ni dafa bëri lu muy nekk ci désert bi, maanaam Yàlla fa la ko jagleel. Ñun ñëpp xam ne désert bi rab yu ko ñemee bëriwut, ndax mën naa am ay moo yu metti ak ngelaw yu metti, waaye moom Yàlla seetaanu ko benn yoon. Ñu ñëw ci noppi gileem. Noppi gileem dafa ndaw ba pare am ay karaw. Karaw yooyu nekk ci noppi dina ko dimbali ba ngelaw lu bare benn ngelaw du dugg. Deuxièmement nag, Yàlla jox na ko ay xef yu gudd, maanaam ngelaw lu mu bari bari bu tëjee bët yi dara du dem. Waaye nag li gën a garaaw mooy Yàlla da koo may lu yeme, maa mën naa tëj bakkan yi ba benn ngelaw du dugg. Waaye duñu yem fii, dañuy wax ci tànk yu ngand yi, loo xam ne scientifique yi yëpp trouvé nañ ko. Ñeneen tànkam yu ngand yooyu noonu mooy tax bu nekk ci désert bi, suuf si lu mu nooy nooy tànk yi du dugg, mais aussi suuf si lu mu tàng-tàng du ci yëg dara. Gileem mën na traversé ci désert bi, maanaam mën naa yéeg ci kaw désert bi, muy xiif du lekk, muy mar du naan, teg ci ñu koy teg lu diis te teewut day dox dem yoonam. Mais yow Yàlla sant la guddi gi, bëccëg gi dong la la sant nga woor ko. Profité gaaw yokk sa jaamu Yàlla, tuyaa bi ji gën a bari. Jàngit jëf.